Lii muy def. Non, mais nag pour man ab dem moom gisuma ko. Parce que loolu dafa fekk dëkk bi moo bindoo noonu ba pare. Te pour ñu soppiwaat nit ñi day jafe.
Du dem.
Non, déedéet, pour man daal ab demam gisuma ko bokk. Mais pas mu dem, mais gisuma ko.
Bon, bi may defar image bi, waxoon naa la nga toog sa yére, waaye nangu woo toog sa yére. Kon man awma si benn poids de responsabilité, ah. Garaaw na.
Waaw, amul problème.
Sa affaire bi ngay lijjanti nii. Waaw. Yàlla na dem jëm kanam. Dana toog, man gëm naa ne day dem. Parce que keroog sa waxtaan bi mu fi waxtaan fii dafa correspondre tey ak imam bi, saar yi mu ubbee tey bi mu dalee. Ñaax si jullit yi, wax si jullit yi la Yàlla waxal tout lépp cela. Bi ma ñëwee maa ngi koy wax booy, maa ngi leen naan Ousmane xanaa dafa gisee ak imam. Ma ñëw tey nga ne ma imam moo la boolee xaw ma kan ak kan. Commissaire, voilà. Bon, Yàlla na jëm kanam.
Day dem wala du dem?
Day dem bu soobee Yàlla.
Waaw, Moussa, nga ne?
Li ñu wax ne moom la jullit yi def, dañ leen ko askan jullit yi dëgg duñu def noonu. Ab jullit du taxal, du salteel. Loolu amul. Ñii mbubboo woon ay jullit lañ te duñu ay jullit ñoo fi bare.
Léegi day dem wala du dem?
Dina dem parce que jullit ñi ngi comporté woon noonu. Ku demee ni man du ma sànni si mbedd, du ma tuur si mbedd, xollitu tàngal dama koy def suma poos.
Nga ne lu tax doo ko def ab japonais? Kenn moo jóge Japon.
Non, dafa am ku wax ne jóge na Japon, yéeg si taxi, naan ab kanet sànni ko si tali bi, chauffeur bi droite forte. Bi mu ko laajee mu ne ko bu doon ne ñëpp ñii si taximan taxi dañ naan seen kanet sànni ko si tali bi, oto yi duñ fi daw. Ma jël si leçon si loolu, di ko appliquer tamit man tamit.
Kan moo def loolu, ku jóge Japon?
Non, moom moo ma wax loolu ne Japon la ko arrivé. Ma jël leçon boobu si moom tam di ko appliquer. Ku yor dara sànni si tali bi, ma ne la waroo ko fi sànni parce que bu taximan yëpp defee noonu, oto bi tey duñ jàll. Muy loolu, diine da ngay ñëw liy baax nga jël ko, amul nag tubaab la wala dara.
Dina dem wala du dem?
Dana dem parce que jullit dëgg du def loolu. Ñi koy def mooy ñi bu woo diine te duñu ay jullit dëgg. Parce que diine dafa am lu mu la yemaale, lu mu la sante. Nazaafatu, an nazaafatu minal iman. Wasalaam.
Sikki sàkk naan dina dem ak du dem. Mooy ñàkk Ousmane Niang, ñàkk gis bi ñu koy gis. Parce que Ousmane Niang bu fi nekkee affaire bi day dox. Mais bu fi newul di dox kay, kon doon poursuite. Xam nga kantaaka moom mu ngi nekk fi, mu ngi fi nekk, affaire bi si bu fi newul affaire bi kenn du dox. Parce que dafa am ñàkk am ay représentant. Waaw. Mais ay représentant soo ko amoon rek, yow boo sa manquant war fee mën a feeñ.
Day dem wala du dem?
Affaire bi war na mën a dem à condition que yow nga bàyyi fi ay représentant. À condition que yow nga bàyyi fi ay représentant yoo xamante ne sincèrement dañuy am pour topp affaire bi.
Day dem wala du dem?
Day dem wala du dem?
Day dem.
Waaw, day dem wala du dem?
Dafa am tey du dem.
Imam boo xam
Mais
waaw, wax leen naan ka.
Dina dem ak du dem, mu ngi dépendre si nit ñi. Parce que tamit projet ba di idée, xam nga, day tegu rek, mais lii tax muy dem nit ñi lay doon. Te il faut ñu am volonté. Mais nag bu fekkee ne dañ ko bëgg a jël, man dafa am loo xam ne contre naa ko si mbir mi, am loo xamante ni d'accord naa ko si. Waaw, li ma si contre mooy julli ji, lii julli, mbiru julli yi la. Lii dafa tilim parce que ay julli lañ. Boobu contre naa ko. Xam nga, am na foo xam ne d'accord naa fi mooy lan, mooy idée, parce que lu baax ñëpp ñoo ko war a bëgg. Kay dañ war a seetal dëkk bi, ku si ne war ngaa seetal sa néeg yi lañu commencé génn si ëtt bi, après génn si mbedd mi. Xam nga, bu yàggee dëkk bi yëpp ay set. Loolu d'accord naa si. Waaye bu ne bu fekkee ne julli ji la, bu dee julli la, julli du salte, du salte, du saltel. Bu dee julli ji, xam nga, dafa am démb ku ma wax dama génn góor bu baax nee ne Sénégal boo fi tegoon mbana, suur mbana, xam nga mbana, julli ji mënuñu ko jeexal. Te yow bi passé nee nga dëkk julli la. Imagine loolu waxin la que julli mooy que ne lii nga xamante ne xam nga moom lañ war a doon, julli ñi war a doon, doonuñu ko. Kon li nga war a doon boo ko doonul rek, kon manquement yooyu mooy feeñ ba si biti. Xam nga, manquement yooyu mooy feeñ ba si biti. Xam nga, mais nag bu fekkee dana julli ji, day mel ni l'islam moo jàngale lii. Te non, non, julli ji moo des ba pare, moo tax lii am. Mais julli pire. Wax nag boo amee question, xam nga.
Waaw, day dem wala du dem?
Day dem. Mooy fii rek, gëm-gëm, bu ñu dégg dépendre si gëm-gëm. Buñ gëmee dina dem. Dina dem.
Entre parenthèses.
Mais nag bu fekkee gëmuñu ko, jàppuñu si, du dem.